Bu baax. Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allazi hadana lil islam wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Summa salatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Mbokki téléspectateur u Dakar TV International, dellu si waan nanu ak yéen ci seen émission Addin wal Xayaat. Addin wal Xayaat, xam ngeen ne jamono yi daawoon nañu ànd ak sunu wëllëre docteur Ablaye Ndiaye di artiste comédien. Tey ñu ñëw ngir résumé li nu doon waxtaane, résumé ko ci wàllu waxtaan li ci biir sëy. Waaye incha allah bu laajee ñu tijjiwaat ko, dinañ ko tijjiwaat. Waaye li ci ne mooy li nu commencé woon waxtaanee ci émission bi passé, dinañ ñëw leeral ci ay pàcc. Ñi ci régie bi ñoom Cheikh Diop, ñu ngi leen di ziar bu baax, waaye di ziar it ña ci caméra yi muy Daouda ak Pa Moussa. Di ziar borom kër gi Noa Camara ak ñoom Ablaye ak ñoom Aliou Coulibaly ak ñi fi nekk ci kër gi yépp. Mbokk yi, sunu émission Addin wal Xayaat mu nekk émission boo xamante ne dina waxtaane ci diine, waaye ak dundinu doomu aadama. Dundinu doomu aadama, sëy def cee bokk, muy relation ñaar ñoo xamante ne Yàlla moo leen di boole ñu mën a nekk ay couple yuy fondé ay foyer. Looloo waral addina, sëy ñaar ñi Yàlla boole moo waral addina, ndax ñooñu ñooy jur ñi nga xamante ne tey ñooy defar société yi. Kon ñooñu yóbbal bu jëm ci ñoom lanu leen andil. La ci jiitu mooy da ngay gis bu ñuy tàkk sëy ca jàkk ja, bu imam ba di xutba muy yaa ayyuha allazina amanu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin wahida. Imam ba di wax ne, di wax ak ñoom, ey yéen ñi gëm Yàlla nga xamante ne yéen a ngi ci daayiratul iman, na ngeen ragal seen borom. Ragal seen borom nag muy na ngeen gore si bu ngeen wéetee ak bu ngeen wettalikoo. Ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin wahida. Yàlla mi leen bindoon min nafsin wahida, ngeen doon benn nit. Couple ñaari nit la, waaye ca Yàlla dafa bëgg ñu doon benn, ñu bennoo ci lépp, boole seeni xalaat, boole seeni bëgg-bëgg, boole it seeni cofeel ak mahabba. Mi Yàlla wax ne wa min ayati an xalaqa lakum min anfusikum azwaja wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Yàlla nee na def na kéemtaan goo xamante ne mu boole ay couple yoo xamante ne dafa jël cofeel ak yërmande ëmb ko ci seen biir. Ñoom ñaari couple ya, bu ngeen seetee ci lenn ci xeet, boo demee ci bitim réew, ci tubaab ya, ñoom seeni foyer daanaka dañuy lu dal kii keneen ki da ciy solidarité. Te jullit noonu la war a mel. Ndax nag mbokk mi waxoon ne dem na ca Europe fekk fa diine waaye fekku fa ay jullit, waaye mu ñëw ci dëkku jullit ñi mu fekk fi ay jullit waaye fekku fi diine. Loolu mbokk lan la lay jox? Lan la lay jox, sëñ Seex? Lam lay jox mooy diine du làmmiñ, diine du ci kàddu, diine du fecc, du foo, du reetaan kese. Ndax Yàllaa ngi wax ne afaraayta man ittaxaza diinahu ilahahu hawa, afaraayta man ittaxaza ilahahu hawa. Ñeneen ñi mu ngi wax ne allazina taxazu diinahum laiban wa lahwa. Kii Yàlla wax ne yàllaam bànneexam la, maanaam désir bi muy am, bànneex gi muy am, Moom la jël def ko muy yàllaam. Maanaam li koy neex, loolu rek moo koy guider. Xam nga loolu jëfu bàyyi ma la, loolu jëfu bàyyi ma la. Bàyyi ma mooy ka nga xamante ne wala la nga xamante ne lu ko neex rek la xam. Waaw, xamul lu baax, xamul lu gën, mais moom lu ko neex rek la xam. Waaye nit it dina dem ba wàcc ci suufee ba tolloog moom ca noonu bàyyi ma toll. Ndax allazina taxazu diinahum laiban wa lahwan, ñooñu seen diine laib ak lahwu lañ ko def, maanaam fecc ak foo. Dañu jàpp ne fecc ak foo rek mooy diine, te diine war na weesu fecc ak foo. Wala sax diine du fecc du foo. Diine ay texte la yu Yàlla rëdd ci Alquran, Yenent bi jàngale ko ci ahadis, ne mu ngi ni: hazi sabili fattabi'uh wala tattabi'u subul. Ne leen lii mooy suma yoon, jaar leen ci, waaye bu leen jaar ca ñàll wa. Diine jooju nag, loola tax Allahu subhanahu wa taala, aaya bi nga xamante ne nit ki des nañ la ko jàngal ci bu ñuy tàkk sa sëy ca jàkk ja, boobu yaa ngi ca, jigéen ñaa ngi ca salon ya, góor ñaa ngi nekk ak seen morom ya di waxtaan di xaqataay. Ak yelloon ñu dégg xutba boobu. Xutba boobu nag war ngeen ci xamas lëf. Waaw, Yàlla nee na foofu na ngeen ko bàyyi xel, na ngeen ragal Yàlla mi nga xamante ne xalaqakum min nafsin wahida, moo leen bind ci benn bakkan, waaye ci bakkan woowu wa xalaqa minha zawjaha, ci la Yàlla bindee soxna sa. Maanaam couple ñaara koy ànd, muy plus ak moyen bi ñu leen waxoon, ñoom ñooy ànd jur résultat. Sëñ Seex, loolu xam nga ko. Ndax couple boobu nag mooy ku góor ki ku jigéen ki. Waaw, foo dem rek misaal, Yàlla dafa def misaalam fépp. Ndax waxoon na la ko: sa nurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyan lahum annahu alxaq. Yàlla newoon na la ne sama kéemtaan dinaa la ko won fu ne, fil afaq, ci côté wu nekk, ci bés penku ak gànnaar ak siin, lépp foo gëstu rek di nga gis kéemtaanu Borom bi subhanahu wa taala, ba ci sa bopp yow moomu. Yàlla nee na samay kéemtaan naa la ko woon ci sa bopp. Nit ki na xool boppam rek. Waaw, na xool boppam. Waaw, Yàlla nee na fal yanzuril insaan ila taami. Xoolal loolu, ñam wi ngay lekk fan la jóge? Inna sababna al maa sabba thumma shaqaqna al arda shaqa fa anbatna fiha habban wa inaban wa qadba wa zaytunan wa naxla ila axiri al aya. Yàlla nee na xoolal ñam wi ngay xéewaloo fan la jógee, fan la jógee. Fa mu jógee mooy Yàlla nee na man maa taw sama ndox ci asamaan, saxal la gàncax. Gàncax yooyu na xam nga lu leen di saxal? Ay góor ak jigéen ñooy sëy ci biir gàncax yi. Est-ce que xam nga ne garab yi ay góor ak jigéen lañu? Dañuy sëy di juri doom. Waaw, dañuy sëy di juri doom. Lépp lu Yàlla bind rek, wa in kullu shay'in xalaqnaahu zawjayn. Yàlla nee na lu ne rek góor ak jigéen laa ko bind. Yooyu nag la Yàlla di génnee kéemtaanam ci biir. Loola waral ndeysaan, inna sababna al maa sabba, Yàlla ne maa sotti ndox ci asamaan, summa shaqaqna al arda shaqa, ma xotti suuf, pepp ja, pepp ba mën a, maanaa mën a xar ci biir suuf sa, génne li nga xamante ne moom mooy ñax wa, mboom ba mën a génn ci suuf sa. Moo tax boo jiyee pepp dugub, dugub ba du saxee ci suuf. Maanaam bu saxee ba reen ya génn ba pare, day génne ñax ba ci kaw. Ñax yooyu ci la gub yi di génne. Gub bu ci nekk rek, li kulli sunbulatin mi'ata habba. Gub bu ci nekk rek dina am ay téeméeri téeméeri pepp. Te yow ñaari pepp, ñetti pepp nga ji, nga dénkoon Yàlla. Xoolal kéemtaan Yàlla yooyu. Loola tax Yàlla waxoon na la ne sa nurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyan lahum annahu alxaq. Loo tax kéemtaan yooyu ngay war a xamee Yàlla. Noonu la Yàlla boole góor ak jigéen ñu sëy, ñu juri njaboot. Njaboot googu ngeen jur gannaaw sëy ba, bénéfice la, ndax signalante woon leen ak Yàlla ne da ngeen di sëy te.
Te bu ngeen sëyee da ngeen am njaboot force. Déedéet. Gis nga ñu sëy 20 at, 40 at te amuñu njaboot. Fu ne ñaanlu nañ fa, docteur bu ne dem nañ fa, te ñu ngi noonu di seetaan. Kon ñooñu nañu xam ne njaboot ci waajur yi, ci entourage bi, ci goro yi, ci njëkke yi, bu nu jàpp ne ku góor ki dafa ñàkk solo, wala ku jigéen ki dafa ay gaaf, wala dafa jaasir, wala dafa ñàkk solo. Déedéet, Yàlla bindee noonu aduna, Yàlla leen teg loolu, Yàlla ko dogalee noonu. Amaan na bu jëloon keneen sax Yàlla wërsëgal ko ci doom, ay doom. Amaan na bu jëloon keneen Yàlla bañ ko wërsëgal, te du tee day nekk góor, nekk ku wér. Boo demee ca sëriñ ya wala maamën ya, ñu baal ma, ñu ne la lii moo la jàpp, lee moo la jàpp, te fekk Yàllaa ko dogalee noonu. Yooyu yëpp tamit da ciy baax a bàyyi xel. Waaw, li ci nekk ci biir muy njaboot ci foyer woo xamante ne Yàlla subhanahu wa taala tànn na ko, ci lay juddu, mu nekk njaboot gu barkeel. Shajaratun tayyiba asluha sabitun wa farquha fi sama tuuti ukulaha kulla hin. Maanaam mu doon garab bu sell, garab gu baax, fekk lii di reen ya ñu ngi ci suuf jàpp li nga xamante ne mooy suuf sa, waaye car ya génn ci kaw di joxe meññeent wu sell, meññeent woo xamante ne ci jamono ju mu war a génn rek lay génn. Boo demee ca mango ya, ca orange ya, ca fruit ya, banaana ya ak pomme ya, bu ci nekk rek ak jamono ji mu war a génn. Période mango du période orange, période xaal du période mango. Yooyu yëpp di kéemtaanu borom bi subhanahu wa taala. Kon Yàlla moomu dogal loolu ca garab ya, ca meññeent ya, ñuy sëy di jur. Ñan la ñuy jural? Mata an lakum wali an amikum. Waaw, ngir yéen la ak lii di seeni jur. Waaw, garab yi bu nu sëyee jur, meññeent ya sëy jur, ñan ñoo ko moom? Doomu aadama yee ko moom. Doomu aadama yi ko moom nag, buñ ko jëfandikoo, buñ ko yemale rek ci seen biir, ndax Yàlla ne woon na leen mata an lakum wali an amikum, lii yéen a ko moom, lii seen jur yee ko moom. Waaye da ngay gis baykat yi ci àll wi, ñu ñuy seetaan, ñu bay seeni gerte ba gerte ga ñor, ñu witt gerte ga, mu des ngooñ wa, ñu sol ko ci ay saaku dem jaayi ka. Ana mataan lakum wali an'amikum. Fekk yaa ngi yore ay xar, yore ay fas, yore ay béy, yore lu ne loo xamante ne ñoom waroon nga leen ci bàyyi ñoom it. Ndax amaan na sax fas yi ñoo doon bay tool ba, mbaam ya ñoo doon bay tool ba. Waaw, yow daanaka da nga doon war mbaam ya wala fas ya rek, wala nga omat leen, waaye ñoom ñoo doon ruuj, ñoo doon def yu bare bari. Kon mataan lakum wa li an'amikum, Yàlla bu ko waxee am na fu mu ko teg. Kon yow mii nekk ci sëy, njaboot gi ñu leen dénk muy bénéfice, na ngeen leen war a yaree, nu ñu war a toogee ci biir kër ga. Ngeen tollu ci wàllu jamono yoo xamante ne xale yi dañu war a nekk ca bërëbu jàngukaay ya. Xale bu ci nekk fa mu war a jàngee, jàngal ko mu xam diineem d'abord, jàngal ko mu xam diineem, lu war la. Ni ngeen di dawee ci xam-xamu tubaab ya, war ngeen ni dawee ngir xale yi xam seen diine, ndax diine mooy mujj te mooy des ëllëg. Xale boo bàyyi xamul diineem, nga dem bàyyi ko fi, ëllëg du la mën a ñaanal. Waaw, xale bu jàngee ba dajale ay diplôme, fekk jàngul alquran, mënul tari, mënul liir, mënul dara, boo génnoon àddina ëllëg day dem wooyi ji ñi jàng alquran ñëw ñaanal la. Te rafetoon na nga yar say njaboot, jàngal leen diine ñu xam ka, soo génnoon àddina ëllëg ñoom ñu daje seddoo kaamil ba jàngal la ka. Mën nañ ko def ay semaine wu nekk, mën nañ ko def weer wu nekk, mën nañ ko def at wu nekk, ñu lay jàngal kaamil, di la saraxal, di la ñaanal. Kon loolu yow yaa koy gis ci sa njaboot yi, te yaa ngi nii, macha Allah, say njaboot wër la, nga war a def effort ci ñoom ñu jàng. Ndax xale nag ba mu nekkee tout tànk, balaa nga koy yóbbu ci case tout petit ya, yóbbu leen ci la nga xamante ne muy jardin d'enfants ya, war nga leen yóbbu ñu jàng seen diine. Bu ñu jàngoon am l'âge de 3 ans, 4 ans, nga yóbbu leen ñu jàngi, bu ñuy am 6 ans, 7 ans, balaa ñuy dali école, parce que école yi nga xamante ne mooy primaire ya, 6 ans wala 7 ans lañ fay duggee. Kon nag yow ngay anticiper yóbbu leen ci case tout petit yi, ngay anticiper. Te loolu yëpp tubaab yi ngay jox ñu yaral la, ñoom ñoo la doy. Te loolu nga war ko def ci sa xel, xam ne Yàlla am na cër ci xale yi. Xale yi bañ nekkee ay tout ans, 4 ans, 5 ans, 6 ans ba 7 ans sax, mën nañu nekk ci alquran, jàng ba gimmi, mën a liir, xam seen diine. Su boobaa buñ dalee école, xel ya dinañ tijjeeku, dënn ya tijjeeku. Te encore it bu ñëwee ci école ba dañuy jàll comme ni seen morom yi nanu meloon. Waaye boo jàppee ne bu ñu amee 3 ans wala 4 ans, boo leen dugalul, xel yi duñ tijjeeku ci wàllu njàngum nasaraan, yaroo say doom, yaa ngi leen di yàq, ndax nasaraan rek nga leen jàngal. Suñ demee nag jàng nasaraan ba bi ñu amee 3 ans, nga yóbbu leen case de tout petit, ñu am 4 ans, 5 ans petit savant. Bu yàggee 6 ans, ñuy dem école primaire ya. Balaa ñuy dem ba collège, day fekk tubaab rek la ñu xam. Boo leen yóbbu woon sax ca alquran ba, duñ fa yàgg, ndax miinuñu ko. Kon ni ñuy yare njaboot dafa am niñ koy yare. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaari couple yuy sëy nee na cadeau wi gën wi ngeen di defal seeni njaboot mooy at tarbiyatul xasana. Tarbiyatul xasana mooy yar wu baax. Sëñ Cheikh, sa njaboot boo ko yare yar wu baax, noppalu. Da nga koy essayer nag. Te njaboot gi am 4 ans nekk sa kër wala am 5 ans nekk sa kër, nga essayer rek jël ko 2 ans nga yóbbu ko ca internat ba, 2 ans nga yóbbu ko ca daara ja. Après su 2 ans yi jotee, nga dem seeti ka, di nga fekk ci moom loo xamante ne leneen munu ko def ci moom lu dul daara. Loolu gis naa, wax naa ko ay nit ñu essayé ko, waaye sant nañ ci Yàlla bu baax a baax. Loola tax loolu ñu ngi leen koy conseiller, ndax sëy bakkan la woo xamante ne mu ngi dund. Ñaar ñuy couple tamit Yàlla boole, boole bi, ànd bi, Yàlla dafa wax ne fa imsaakun bi maarufin aw tasrihun bi ihsaan. Na ngeen ànd ci njekk ak teraanga, ku ci ne di yërëm sa morom, ngeen di xaaralante, ngeen di xaaralante. Surtout yow mën nga ko jiitu ci xel, waaye danga koy xaar, danga koy xaar. Boo yoree xel bu avancé, bu jiitu xelam, te yow moom comprendre la nga koy wax, soo koy wax du comprendre, danga koy xaar ba bés bi nga xamante ne li nga ko waxoon yegsi na, nga ne ko lii laa la doon wax. Loola tax am na ñoo xamante ne ni ñenn ñi di def muy ji mu sax wala mu sulli, maanaam li ngay bëgg a def ci moom, bu ko comprendre rek, yow da nga koy jéem a bàyyi, te fekk du loolu. Di nga takk koo xamante ne amaan na ba nga koy takk, mu ngi greffaasu, mu ngi meesu, mu ngi def yeneen ak yeneen yoo xamante ne ñàkkoon ko dafa gën, te yow bëggoo mu def ka, waaye da nga koy xaar, da nga koy xaar, waaw, di ko tette par ndànk, di ko neexal. Bu yàggee mu fekk si la, bu yàggee rek mu fekk si la, bu demee ba mu bëgg la rek mu fekk si. Ndax jigéen nag lu ci gën a bari bari miin la ñuy def ak miir. Waaw, Oustaz Bachir, miin ak miir, miin ak miir nag dafa wuute. Waaw, ki miin miin na, waaye ki miir moom saa yu miir ba demee rek daanaka day wanewaat weneen jikko. Loolu tamit daf cee bari, nañ ci di bàyyi xel bu baax a baax. Ba tax na bu miiree ba miin, bu yàggee bëgg moo ciy topp. Su bëggee nag yërmande day ñëw daal di lalu, ngeen ànd ci yërmande googu Yàlla waxoon. Su boobaa moom dalay yërëm, nga koy yërëm, ngeen di yërmande ci ndaw ñi. Yow it mi Yàlla wërsëgal nga war a dépense sa kër, ngàlla bu lekk bàyyi sa njaboot. Yàlla dafa wax ne fal yunfiq zu saatin min saatihi wa man qudira alayhi rizqa fal yunfiq mimma ataahu llah. Waaw, wa sayaj'alu llahu baada usri yusran. Yàlla nee na li sa poos tollu, fi sa poos tollu del dépassoo noonu. Waaw, yow mi am nekk milliardaire wala nekk millionnaire wala am xaalis bu bari, te soo demee sa kër fonde la ñuy reere wala muhamza wala yeneen ak yeneen, am na solo ndax ñam la. Waaye nag yow booy reere ganaar ya ngay reere ji wala dibi ya, loolu jaaduwul. Waaw, loolu jaaduwul, surtout ay couple yu ànd. Waaw, donc fal yunfiq zu saatin min saati, boo amee na ñëpp xam ne am na, boo ñàkkee it nëbb ko, waaye moom na ko yëg, mu xam ne lii sa poste tey fii la toll.
Donc ñaari couple yuy ànd, bu ñu defaree, bu ñu defee noonu, seen couple dina mën a ànd. Ngeen bañ a toppit loi yi tubaab. Loi yi tubaab nag, buñ ko waxee, muy loo xamante ne ñun sunu aada, sunu culture, am na nu nu aadawoo. Am na nu nu aadawoo mooy ku ci nekk boo xamee li sa morom mën, di nga ko mën a muñal. Waaye am na ñoo xamante ne boo toppee loi yi tubaab nag, da ngay jàpp ne yow sa droit rek ngay gis, doo gis sa devoir. Néew na jigéen ñi tey ñuy fóot, néew na jigéen ñi tey ñuy togg, liggéey kër defatuñ ci dara. Tey dañuy riime seeni wee, émayu ko def posé, def lépp la ñu def. Une femme démontable ngay gis tey, ci kaw ba ci suuf dañ koy démonter. Kon kooku du mën a liggéey kër. Soo ko jëlee it, ñaari soxna ngay takk su boobaa, seex. Danga koy takk, takk beneen soxna soo xam ne mooy fóot, muy jànq bi ci kër gi. Kooku daanaka soxna lay doon, ndax la soxna sa doon liggéey loolu lay liggéey. Boo demee ci àll wa, seex, di nga gis soxna yi ñuy wëggi ndox nekk ci, te pourtant ñi gënuñ leen de. Ñooñu ñoo jur sax yenn nit ñu baax ñi, ndax ñu baax ñëpp ci àll bi lañ juddoo. Nanu xam loolu, mag ñi nu roy nii tey. Boo demee di nga gis ñuy wëggi di yore ay saretu mbaam, yore ñetti samuraay di ko wëgg ba mu fees. Nga gis ay soxna yuy sàmmi, nga gis ay soxna yuy taxañi, nga gis ay soxna yuy rooti, te loolu amul fii. Waaye yooyu yëpp buñ ko dindee ci yow tey, ku góor ki mooy jënd gaz, mooy fay courant, fay ndox, fay téléphone, fay lépp, moo koy fay. Yow lan moo la wër? Yow mi soxna tey, nañu waxante dëgg rek, nañu waxante dëgg. Yow mi soxna si tey, lan moo la war? Sam an wataa, dëgg ak topp sa borom kër rek la war. Ndax boo demee ca àll ba, bu dee taxañi tey, lampe bi nga doon kii tey, taxañi lampe bi tey moo remplacé taxañi bi ak gaz bi. Waaw, bu dee taxañi pour jaaru, lampe beeg gaz bi ñoo ko remplacé tey. Bu dee rooti, robinet baa ngi ci kër gi, moo ko remplacé. Kon ku góor ki tey moo rooti, moo taxañi, lépp moo ko def tey. Kon yow lan moo la war? Sëy. Sëy bi mooy lan? Sëy bi mooy dëgg ak topp rek, mooy respecté ko, respecté kàddoom. Góor kaddu rek la am, kaddu. Bul xaal ba mu ne la bul dem toog naag, bul noppil noppi naa, yooyu ay détail la. Waaye bu dee da ngay xaar ba ñu ne la bul nangam, am na ñoo xam du ñu wax. Am na góor ñoo xamante ne dañuy toog rek, bu ñu soxloon dara sax ñoom ñoo koy defal seen bopp. Yow yaay comprendre, nga xam li nu bëgg, nga koy anticiper di ko def. Su boobaa li ngeen di bañ ay wujjoog ñaareel ak ñetteel, mën nga ko bañ am, waaye mën nga ko amit nga gérer ko. Dinañ yegsi ci yooyu. Mën nga am wujj ñaareel ak ñetteel, nga gérer ko. Ndax ku góor ki nga xamante ne àndoon ngeen ba mu mënagul dara, nga muñal ko ba mu commencé mën wut ñaareel, yow da ngay jàpp ne loolu war la. Te yow contraire bi nga waroon a gis, da nga waroon a gis ne kii de yow jig nga ko, ndax muñal nga ko ba mu mënagul dara, ba Yàlla def tey mën na ba mën a jël ñaareel ak ñetteel. Kon sant nga santee ko Yàlla nag yow. Su boobaa ci ngay am ndam, Yàlla dina la jox ndam, dina la jox njaboot gu barkeel, te moom dina la respecté. Waaye bés boo meree, toj kaas, génn bàyyi sa kër, boo bàyyi sa néeg wala sa kër nga dem, keneen mooy ñëw wutu la. Loolu rek la nga ne war na ma jëndee na ma keneen, te fekk yow yaa jëndee sa bopp keneen. Nañu yeewu, nañu yeewu. Ànd woo gis ñaar rek ci nekk, di ngeen tàqalikoo ci àddina wala ngeen tàqalikoo fee. Alfiraaq moom foog mu am. Kon nag ñaan leen buy tàqalikoo di am, mu doon tàqalikoo bi nga xamante ne nañ la génne woon sa kër yóbbu la nga sëy, jour biñ lay génne noonu yóbbu la ca armeel ya. Loolu mooy sa yoonu aljanna. Waaw, jigéen, almaratu iza sallat xamsaha wa saamat shahraha wa adaat baalaha tadxul aljannat rabbaha bisalaam. Gis nga jigéen gannaaw ba mu gëmee Yàlla, topp Yàlla, julli julli juróom, woor weeru koor, topp borom këram te garde boppam, sa aljanna taxaw na. Kon bi nga jógee sa kër waajur nga dugg ci sa kër borom kër, wax naa la yi ñu la doon, yi ñu la waral, muy taxañi baak rooti baak yooyu yëpp, sa borom kër warlul na ko, ndax mooy fay courant, fay ndox, fay yëpp. Léegi ñu lay jox ngay lekk ak naan, nekk ci kër. Bul jàpp ne yow man duma femme objet. Déggal loolu, Pape Moussa, duma femme objet. Loolu yàq na jigéen ñu bari, ndax ñoo xam ne sëyuñu, ñoo xamante ne sëyuñu ñoo koy wax.
Da ngay jàpp ne boo nekkee ci kër di liggéey ci kër, toppatoo sa borom kër ak sa njaboot rek, femme objet lañ la jàpp. Da nga war a génn def comme ñëpp, def nit ñi sëyul. Loolu nag da nga koy daw, parce que loolu jëriñu la, waaw, lu lay lor la. Kon bu fekkee ne ñëw nga ci sa kër borom kër, na nga jàpp ne ni nga jógee sa kër waajur ñëw ci sa kër borom kër, ñaanal Yàlla boo fay génn ëllëg, na yéex ak na gaaw, lu ci gën na am, waaye boo fay génn ëllëg fekk dañ lay teg ci jaag rek yóbbu la ca këru dëgg. Loolu ku ne war a ñaan. Waaw, ñaar kaari couple yi ànd lanu war a ñaan. Moo tax ànd liñ ci war a def ci seen xel mooy dañu war a ànd ba rek ku ci ne kenn suul sa morom. Waaw, loolu couple buy ànd rek loolu la war a ñaan, te loolu ngeen lanu war a def ci seen xel. Waroo booy sëy waroo def sa xel ne da ngay sëy rek ngir bu ngeen mënee ànd ànd, bu ngeen mënul ànd nga dellu sa kër. Sa waajur it jàppee noonu, boo mënee tee sama doom tee ko, boo mënul delluwaatal delloo ma sama doom. Loolu du maye, loolu du sëy. Sëy la nga war a def ci sa xel mooy rek ni nga ñëwee ci kër gi, boo fay génn la la fay génne fekk dëgg rek lay doon, muy al yaqin bi Yàlla waxoon yenent bi, fal yaabud wal yaabud rabbaka hatta yaatiyaka al yaqin. Nga fay jaamu sa borom ci kër googu ba dee ñëw rek nga dem. Kon su boobaa aljanna ngay xippee ji direct, direct ngay xippee ji aljanna. Looloo tax jigéen ñi ñu ngi leen di soññ ci loolu, góor ñi it ñu soññ leen ci loolu. Yaakaar naa góor ñi dinañ war a xam ne ginnaaw bii la Yàlla defee góor, Yàlla bi mu ne arrijal qawwamuna ala nisa, maanaam góor ñi ñoom laa jël teg ko ñu jiitu, ñu nekk 1, jigéen nekk 0, topp seen gannaaw mu doon 10. Ndax boo ci tegee beneen 0 mu nekk 100, nga tegaat ci beneen mu nekk 1000, nga tegaat bootaat ci beneen mu nekk 10 000. Foofu la limu yem ci wàllu billet. Waaw, kon loolu rek xikma la, maanaam ak sagesse la bu Yàlla joxe foofu. Waaw, bu ci ñëw tegu rek day barke bi day gën a yaatu, day gën a yokk. Kon yow mi nga xamante ne yaay 1 jiitu, mun na am benn 0 moo nekk sa gannaaw tey ci jamono yi, yaa ngi xalaat beneen 0 buy bootu pour mu doon 100. Amaan na 0 bi nga xamante ne 10 la, moom moo la def 10, moom bëggul beneen 0 bootu ci gannaawam, ba jaral na ko mu ngi jonkoon ci sëriñ ya wala mu ngi def yeneen pour loolu bañ a am. Te loolu mu am moo gën ci moom, ndax 100 moo gën 10, 1000 moo gën 100, 10 000 moo gën 1000. Kon yooyu yëpp nañ koy def ci seen xel. Yàlla li yëpp ay xikma la, sagesse la. Yàlla defee ko noonu rek hasard de, daf ko def ngir yow nga ciy fàttaliku Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla ne na ngeen mu xool fu ne maa ngi foofu. Donc yow mi fa nekk, yow mi góor, soo bëggee zéro bi muñ bootu sa gannaaw, ah, da ngay yaatu gannaaw nag. Waaw, zéro zéro dafa yaatu, donc balaa muy bootu ca un ba da ngay yaatu gannaaw, jéggale, jëllale. Waaw, jigéen dina taxaw ci sax sa kanam ne la xanaa man rek maa fii jigéen, lu tax munoo may sama baat? Nga ne ko fii nii de, fii sa yax yi fii la ñuy ràppee. Ndeysaan, genn góor waxoon na ko soxnaam, yaay jaa ngi taxaw, yaay ja xaq tay reetaan, yaayu soxna sa mu kontaan. Waaw, lu tax mu kontaan? Biñ ko laajee nee na kii wóor na ma ne du fase sama doom, ndax bugguma sama doom ñu koy limali sëy. Xam nga koo xamante ne def nga ko lu ne pour mu fase la, mu bañ, ne la fii sa yax yi fii la ñuy ràppee, maanaam duma la bàyyi mukk. Waaye am na ñoo xam ne dañu jàpp ne ngóora wala njàmbaarte mooy jigéen jàkkaarloo yow ne la xanaa man rek maa fi jigéen, nga ne ko waaw, bu dee loolu jëlal say bagage. Jëlal sa bagage mooy lan? Jëlal say bagage mooy lan? Yow bu doon sax fase ci diine, Yàlla nee na wala tuxrijuhunna illa an yaatina bi fahishatin mubayyina. Waaw, Yàlla nee na boo fasee jigéen ba pare, bu mu génn kër ga, bu mu génn kër ga, da ngeen a war a toog foofu 2 mois wala 3 mois sëkk, 2 mois 10 jours wala 3 mois sëkk, ngeen toog fa, ngay fanaan ci kaw, muy fanaan ci suuf, wala muy fanaan ci suuf, ngay fanaan ci kaw, yéen a xam. Waaye na ngeen fanaanoo ci biir kër ga yenn. Xam nga lu tax Yàlla def ko, Pape Moussa? Tax Yàlla def ko muy bëgg ci biir, bu ngeen demee ba ci biir ngeen war a jubo, soo ko laalee mu laal la rek, jubo ngeen, jaratul takki sëy. Bu ngeen ko defee benn yoon muy benn sëy, benn fase. Bu ngeen defaatee ñaar, Yàlla ne attention, bu mu ñett de. Bu ñettee, Yàlla xam ne da ngeen di caaxaan, mu pini leen, mu ne la bu ko laalati, bul ko jegeti, ba beneen góor takk ko ba fase ko. Bu ko mënoon a fase, bu ko fase woon tey, bu dee sa wërsëg la, bu dee sa wërsëg la, nga mën ko, ngeen mën a dellu siwaat. Macha Allah. Loolu sëñ Seex moo la mooy waral jigéen bu fekkee ne fase nga ko, warul génn kër ga. Bu dee moom moom kër ga it, wala yuxrij na, bu mu la génne, boo doo génn kër ga. Waaw, na ngeen fanaanoo nekkandoo ci kër ga. Sëy yooyu du yu ñuy takkaat pour ñit ñi xam ko. Waaw, bu dul nag mu eddawoo ba eddam jeex, dem ñibbi seen kër. Su ñibbee seen kër, eddam jeex na, seen relation jeex na. Bu ko keneen takkoon sax nga ñàkk. Bu ko keneen takkul nag, bu dee rek da nga ko fase benn fase te edd ba jeexagul, soit mu toog ci kër gi wala mu ñibbi këram. Bu dee nag da ngeen illa an yaatina bi fahishatin mubayyina, bu dee da ngeen a naroon, bu ngeen fa nekkee da ngeen di xuloo xeex, su boobaa nag dañ leen di ber. Mooy fahisha mubayyina boobu. Loolu rek kay tax nit ki ñu fase ko, fase ko mu jël bagage am. Waaye jëlal sa bagage génn sama kër, loolu du passé. Jëlal sa bagage génn sama kër, loolu du passé wu sunna. Passé wu sunna mooy nga xaar ba soxna si laab, nga gis ne mënatu leen ànd ci lii, wala nga jàpp loolu, nga ne ah, soxna si lii de bu doon suma sago ñu defee ko nii, waaw, ma may la sa baat, ñu nekk ci jàmm ba Yàlla dogalaat leneen. Mu ne la sama ndijaay nangu naa tey li nga wax. Looloy passé sunna. Loo tax Yàlla ne fa imsaakun bi maarufin aw tasrihun bi ihsan. Da ngeen leen yore ci yorin bu rafet, wala ngeen fase leen, bañ leen bundu xataal. Waaw, jigéen duñ ko bundu xataal. Donc góor ju bari tardé nañu ci seen dund, waaye bundu xataal jigéen ak kenn du ko yenu, surtout ak jigéen, ndax jigéen dafa Yàlla subhanahu wa taala moo jël góor teg ko ci kawam. Loola tax bés boo jëlee lu jaaduwul teg ko ci moom rek, Yàlla teg la lu jaadu, teg la coono. Yàlla nanu Yàlla may dégg ak topp. Amaan na incha Allah sunu invité bi di ñëw, buñ ñëwaatee ñu mën a tëj buntu boobu incha allahu. Am nañ yéene boobu muy li ci biir sëy. Ñu ngi doon gërëm bu baax a baax mbokk yi nga xamante ne ñu ngi ci réseau bi. Soxna si may dégg noonu, kanaa jàpp ma tur bi, waaye maa ngi lay ziar ak Seex ñoo nekk ci réseau bi. Waaye Pape Moussa, jërëjëf, ñu ziare la, ziare Balde mi ak Daouda Ali Coulibaly. Kër gi it macha Allah, liggéey baa ngi dox ndànk-ndànk, mu ngi gën a démarrer incha Allah. Muy Dakar TV International, ngeen koy seetaane fii ak bitim réew, waaye ci raison yi ñi ñuy seetaan ba Thiès ba li ko wër yëpp, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Sunu benn yaay bu nekk ci Pikine tudd Hadja Xuley Ñang, moom it dañuy bàyyi xel sunu rakk Ousmane Kalidou, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, di ziar it ñi nga xamante ne saxoo nañ di ànd ak sunu télévision Dakar TV International. Fii la ñu yem ak yéen ci seen émission ad din wal hayat. Ngeen doon ànd ak oustaz Djibi Sow. Tey ñun rek ñoo ñëw defal leen émission bi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.